Fàttali naa ko léegi fi ma nekkoon, ma ni xool leen ci société yi gën a avancé ci àdduna bi, bañ leen di ñee, mooy société yi gën a am yërmande ci jigéen à travers leur loi. Boo demee sax ci dëkk tugal yi, da ngay gis góor ak jigéen, jëkkër ak jabar, bu ñu jotee, bu police ñëwee gis ni jote am na, danaan ko góor ki: "Génnal kër gi, doo fi fanaan." Moo xam ndax moo tabax kër gi, équipé kër gi, joxe dépense bi, indi dund gi, waaye kër googu du fa fanaan, ko jigéen moo fay fanaan, parce que dañoo jàpp ni jigéen mooy sexe faible bi ñu war a protéger. Te ni Yàlla bindee nag alam gi ak àdduna bi, jigéen dañ kaa war a protéger. Tey jii bu fi jaan ne woon tël ba saal bi fëx, góor ñi ñooy topp ci jaan ji di daw, mais jigéen ñëpp dañ leen di aar. Loolu la Yàlla dogal. Nee nañ góor sax, kër sax am na nu fay jafe-jafe amee, dañ naan xanaa kër gi góor nekku fii, parce que jigéen warta jàkkantoog ak jafe-jafe. Ci taarixu arab nag liñ ñu jàngal, dañuy jigéen sax bu toggalee jëkkëram, bu ko neexee mu fayee ko jëkkëram, parce que du force. Suñu jigéen ñi fii dañuy togg, dañuy jur, di nàmpal, di bale, di liggéey, di indi ci kër gi, yor kër gi, te kenn du sëxët. Gàcce nga ma jigéen ñi. Foofu laa ci yem, di féliciter les femmes braves, di gërëm bu baax sama frère Tafsir Thioye. Mbégte la ma teew fi. Chaque jour nag ma ne ko saa yoo dugg Mbuur dee ma tàgg. Xam naa ni moo ma jiitu ci politique, bokkoon na ci ba ñuy nekk élève ak étudiant ñi nga xam ne daan nañ leen suivre, ñu nekkoon fierté ci ñun. Li may wax ni yàgg na, jamonoy Abdoulaye Wade la, parce que njëkk a nekk Assemblée nationale avant législature bi. Ñu bokk ci nit ñi ñu inspiré ñun waa Mbour. Taxawaayam nekk taxawaayam bu rafet, même bu ñu bokkul fa ñuy militer. Assemblée nationale, saa yu ñu fa dajee ñooy nekk, ñooy waxtaan, ñu xuloo xuloo, bu ñu àndee pare kottante waat, joxante loxo, ànd dem ñibbi. Léeg-léeg ma tooñ ko sax nekk en réalité yow waa Pastef nga. Mu reetaan ne ma bokk ma Pastef, waaye de sama taxawaay fii, ci samay kàddu, ci sama xam-xam, lépp lu ma mën a def dinaa ko def ngir projet bi réussir. Mu ngi nii toog, du ma ko jëw, parce que dañuy Sénégal tollu na ak politique yi, politiciens yi, foo xamante ni politiciens yi waratuñoo wor Sénégalais yi. Mu ngi nii, ay kàddoom la. Ba tax na xoolul fu mu bokk ak fu mu bokkul, mais faaw ñu réussir pour Sénégalais yi bañ a décourager. Même Assemblée nationale bu ñu toogee, des fois mu jël ay positions yu hostile, maanaam ci kàddu sax da ngay xam ni kii àndul ak ñun, mais waxu ko pour sens daf ñu contre, daf ko wax pour sens mu am jeexital bu baax wala mu gën a ñoŋ. Mu ngi nii, li may wax xam naa ni dene maa ngi def ay révélation, mais loolu la Yàlla doon. Muy nit ku baax, di nit ku am yërmande ci doomu aadama, nit ku woyof ci xam-xam, te lu mu d'accordul da koy wax, gis ni mu gisee, wax ni mu gisee, pour bu fekkee ñun ñoo juumoon ñu fekk si ka ci dëgg. Loolu rek la ci séentu. Li may wax nii nag dama koy wax en toute sincérité, en toute honnêteté, parce que dëgg Yàlla moo ko moom, te bis dina ñëw li ñu am ci àdduna, am ko ci cër, am ko ci teraanga, am ko ci ndombal tànk, day jeex. Ñu dem fi nekk dëgg nag war a jàkkaarloog suñu borom rayoog moom. Kon li am solo mooy ñu jëmmal dëgg, te nit buy jëmmal dëgg ak fu mu mën a far, ànd ak ñun wala àndul ak ñun, dinaa ko fekki fa mu nekk, parce que damaa gëm ni li may nekk di ci dox dëgg rek la war a doon. Ba tax na ma koy ñaanal bu baax a baax, di ko féliciter ci palam, parce que nag il a du mérite. Ba ñu bari dem di bootu ji, dafa dem samp ndëndam, nekk tête de liste, xeex wër Sénégal ba Yàlla may ko lim koy may, nattal ko mu ñëw assemblée. Kon il a toute la légitimité pour être à l'Assemblée nationale. Ñu koy ñaanal suñu joxante loxo bi Yàlla jëm kanam. Il est dans l'opposition, waaye man xàmmee mu opposant wax ku dul opposant. Ñun projet bi lañ xàmmee, te képp ku wax dëgg damay jàpp ne ci projet bi nga bokk, te moom waxkatu dëgg la. Kon nitu projet bi la. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla gën a xeeb dolli, Yàlla gën a yàggal taxawaayam ci kanamu njabootam, parce que njabootam dañ ko soxla, ci kanamu ay waajuram ñu fekk ay ndamam, ci kanamu waa Mbuur ñu fekk njariñam, Ci kanamu Sénégal gépp, parce que doomu réew mi nag dañ kaa war a ñoŋ, gën kaa ñoŋal pour réew mi mën ci jariñoo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu imam kàddu yi fi jóg, di félicité waat sunu brave dames yi fi nekk, les braves dames du marché central. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mayaat ñu ay occasion ñu teewaat ci lu mel nii. Imam Dramé, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yow tamit nga nekk ci derrière les braves dames, jàppale leen yaax madame Dramé. Gis naa ni nga ci sonnee, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo ci teg rek muy tànku yiw, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam. Di wax ni kontaan naa bu baax. Yàlla na Yàlla nangu suñu koor. Képp ku fi indi aajo, Yàlla ko Yàlla faj. Ku fi indi jàngoro, Yàlla ko Yàlla faj. Ñun ñëpp buñ fi jógee, ñi ñibbiwaat ci suñuy njaboot ci jàmm. Yàlla may ñu kooru jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.